Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu dellusiwaat ci fàttali gi ñuy ànd ak yéen waxi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci téere bi di Riyaadu Saalihiin. Ba tey ñu tolloon ci buntu baabul xawf, di bunt boo xam ne bunt bu mat a bàyyi xel la. Di ko bàyyi xel dina tax ngay bàyyi xel Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala ci yu bari, waaye di bàyyi xel Yàlla itam ci mboolem jëf yi. Jële nañ ci Miqdaad radiyallahu taala anhu mu ne dégg na ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam muy wax ne bu ëllëgee yowmal xiyaam sunu boroom subhanahu wa taala dina jege leel mbindeef yi jant bi, maanaam dina xëcc jant bi ba mu jege mbindeef yi lool. Dana leen jege lool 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 sax. Nee na bu boobaa nag kenn ku nekk kem sa jëf na mu mel rek noonu la saw ñaq di toll, maanaam say bàkkaar na mu baree woon rek noonu la saw ñaq di baree, noonu la saw tàngoor itam di mettee. Mu ne am na ci ñoom ñoo xam ne ñaq wi daf leen di yem rek ci seeni dojor, maanaam bu ñuy sol dàll foofu dàll wi yem rek, bu dee dàlli bot yu gàtt yi foofu muy yem rek, nee na foofu la seenu ñaq di yem. Mu ne am na ci ñoo xam ne nag seenu ñaq dina dem ba ci seeni bëti oom, maanaam dana dem ba ci seeni bëti oom. Am ci ñoo xam ne seenu ñaq dina bare bare bari ba tollu leen ci seen ndigg. Am ci ñoo xam ne nag moom seenu ñaq dafay bare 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 bari ba daanaka muur na seen bopp, maanaam weesu na sax seen gimiñ, agsi na daanaka ci seeni nopp, nga xam ne dina weesu seen gimiñ. Daanaka mën nañoo wax ne rek dañuy lab ci seenu ñaq ngir seenu bari bàkkaar. Kon bis boobu kon doon bis boo xam ne bis bu mat a bàyyi xel la, bis bu jara xalaat la itam. Xadis boobu Muslim moo ko nettali. Ba tey jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama nee na bu ëllëgee yomal xiyaam de, nee na ñaq wi nga xam ne moom la doomu aadama yi di ñaq, nee na dana bari bari waay boo xam ne barab bi ñu taxaw ñaq wi di rogalaat dina dem ci suuf lu tolloog 70 xasab, maanaam say loxo di ko dale sa conc ba ci say baaraam, loolu mooy xasab, nga di ko natt ba mu mat 70. Nee na ñaq wi wàcc ci doomu aadama wi rek di dal ci suuf, nee na dina dem ba toll ba dugg ci biir suuf lu toll ne 70 xasab. Nee na am na ci ñoo xam ne sax ñaq wa day dema dema dem ba agsi leen ci seeni nopp, maanaam day taa ba agsi leen ci seeni nopp, nga xam ne daanaka rek mën nañoo wax ne lab nañ ci seenu ñaq niñ ko waxe woon léegi. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Ba tey jël nañ ci Abi Hurayra moomu radiyallahu taala anhu mu ne mas nañoo nekk ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nee na biñ nekkee ba mu yàgg ñu dégg benn bur wi, maanaam loo xam ne dafa jekki-jekki mel ne lu jóge ci kaw rek ne tipp ci suuf. Nee na ñu déggandoo ko ñoom ñëpp. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen hal tadruna ma hada, ndax xam ngeen lii bur yu boobu wala loolu ngeen dégg, ndax xam ngeen lan la?
Ñu ne ko ah, Yàllaa ko yonenteem de ñoo ko xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen loolu de aw doj la woo xam ne suñu boroom subhaanahu wa taala dañ ko, maanaam doj da koo sànni woon sawara, wala aw doj la woo xam ne rek dañ koo sànni woon sawara diirub 70 at. Diirub 70 at bañ ko fa sànnee ak diggante bi mu yegsi ci fa sawara yam toll na diirub 70 at. Ne leen tipp jooju ngeen dégg mooy door a àgg gi nga xam ne moom mi ngi koy door a àgg ginnaaw ba nga xamee ne sànni nañ ko ca biir sawara. Kon sawara ab xóotaayam kenn xamul nu mu toll, ndax nee na doj woowu nga xam ne moom lañ fa sànni rek, diir bañ ko fa sànnee ak diir bi mu yegsee fi sawara yam, nee na diir boobu toll na 70 at, toll na 70 at lay tollool. Kon xóotaayu sawara kenn xamul nu mu toll. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ba tey jël nañ ci ku ñuy wax Hadi Ibnu Xaatim radiyallahu taala anhu, mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na amul kenn, maanaam kenn ku nekk ci yéen ak ku mu mën a doon rek, na xam ne sunu boroom subhanahu wa taala dina taxaw ak moom, ñoom ñaar képp, moom ak boroomam subhanahu wa taala. Nee na te boobaa du am kenn koo xam ne moo koy traduiral li Yàlla di wax, wala moom mooy traduiral Yàlla li muy wax. Nee na li muy wax Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala da koy xam. Nee na amul kenn kuy dox seen diggante, ñoom ñaar képp rek. Nee na su ko defee jaam bi bu xoolee wetu ndeyjooram du gis lu dul la nga xam ne moom la jëfoon, xëy na muy la mu jëfoon ci lu baax. Bu xoolee ci wetu càmmoñam du gis lu dul la nga xam ne rek moom la jëfoon, xëy na muy la mu jëfoon ci lu baaxul. Nee na bu xoolee wetu kanamam nag, maanaam ci kanamam, nee na du gis lu dul sawara, du gis lu dul sawara. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu nag daan ne fa taqu naar walaw bi shiqqi tamra, na ngeen wattandiku sawara donte sax da ngeen di saraxe lu mu tuuti tuuti ba toll ne xaritu tàndarma, lu mu tuuti tuuti ba toll ne xaritu tàndarma. Kon taxawaay boobu itam jaam bi di taxaw digganteem ak boroomam war na koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ba tey jëlee nañ ci Abi Zarr radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na man de damay gis loo xam ne yéen du ngeen ko gis, di dégg itam loo xam ne yéen du ngeen ko dégg. Ne leen ci misaal asamaan sii rek ñu ne ñu tiim, amu ci benn barab boo xam ne yaatoo na ba toll ne sax sama ñaari, maanaam diggante ñeenti baaraam, maanaam espace yi nga xam ne ñoo nekk ci baaraam, say baaraam boo ko tàllalee espace yooyu ñu am, maanaam diggante yooyu, maanaam ci misaal rek, nee na amul bi kaw asamaan si amul espace bu toll noonu lu dul ne am na malaaka mu fa nekk moo xam ne ma nga fa sëpp ab jëxam di jaamu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Maanaam mën nañoo wax ne asamaan si dafa fees dell ak ay malaaka yoo xam ne ña ngay sujjootal Yàlla di jaamu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, ba diisa ba mën nañoo wax ne sax diisal nañ asamaan, ba mën nañoo wax ne sax ne diisal nañ asamaan ci bariwaayu mbindeef yooyu te mooy malaaka yooyu nga xam ne ñoo nekk ci kaw di jaamu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Bi mu waxee loolu nag daan ne maa ngi waat ci Yàlla ne bu ngeen xamoon li nga xam ne xam naa ko, da ngeen di reelu tuuti waaye di jooy lu baree baree bari, te it du ngeen tal sax di bànneexu ci jigéen ñi ci kaw lal yi. La leen di doy yitte mooy, wala la leen di doyub liggéey mooy génn ci mbedd yi di yuuxu ak a sàkku xettal maanaam ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Nee na bu ngeen xamoon li ma xam, da ngeen ree tuuti di jooy lu bari, du ngeen saxtal jigéen ñi. Te it fu ñu leen fekk yéen a ngi ci mbedd yi di yuuxu di tàllal seeni loxo jëme ko ci kaw asamaan di ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ngir mu musal leen, di sàkku xeetliku ci moom. Kon doomu aadama mbir yu baree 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 bari dafa nëbbu ci moom, kon war na koy bàyyi xel bu baax a baax a baax, di bàyyi xel Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci lépp. Ba tey jëlee nañu ko ñuy wax Abu Barzata radiyallahu taala anhu, mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na amul benn jaam boo xam ne dina séq benn jéego ëllëg yowmal xiyaam di dem fenn lu dul ne sunu boroom subhanahu wa taala dina ko laaj lii. Sunu boroom subhanahu wa taala dina ko laaj ak dundam, maanaam dund gi mu ko mayoon, dund occasion la ci doomu aadama, maanaam dund gi la sunu boroom subhanahu wa taala mayoon. Sunu boroom dina la laaj bala ngaa dem fenn, neen dina la laaj sa dund gi ci loo ko jeexal, ci lan nga jeexal sa dund gi.
Dina la laaj itam xam-xam bi la suñ boroom subhaanahu wa taala joxoon, ci lan nga ko jëfe, ndax da nga ko doon jëfe ci li neex Yàlla wala da nga ko doon jëfe ci li neex sa bakkan. Dina la laaj itam alal ji nga yor, teraanga ji nga yor, ana ci nan nga ko fàggoo, ci ban anam, ndax anam ko rafet nga ko fàggoo wala da nga doon njuuj njaaj wala noo def ba am ko. Ginnaaw bi nga ko amee itam suñu boroom subhaanahu wa taala dina la laaj ana fan nga ko dugal, ndax da nga ci doon dimbali nit ñi wala da nga ci doon organiser ay ndaje yoo xam ne ay ndaje mooy Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala, wala da nga ko doon def ci barab yoo xam ne suñu borom diglewul ko ko fa def. Loolu lépp suñu borom subhaanahu wa taala dina la ko laaj. Waaye dina la laaj itam sa yaram bi mu la jox, yaram doomu aadama, maanaam suñu borom subhaanahu wa taala yaram bi mu jox doomu aadama xéewal la gu rëy rëy. Bu ëllëgee itam dina la laajal sa yaram, dina la laaj sa yaram ci lan nga ko ràppal, ndax ci ay fo nga ko ràppal, ci dem ay soirée nga ko ràppal, wala ci jaamu Yàlla nga ko ràppal, wala ci dox ci di luy dimbali doomu aadama yi nga ko ràppal. Loolu lépp suñu borom subhaanahu wa taala dina la ko laaj. Kon mu doon loo xam ne itam lu mat a bàyyi xel la. Ba tey jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama masoon naa jàng yawma idin tuhaddisu axbaaraha ci iza zulzilati, maanaam bis bi nga xam ne suuf dina wax nettali suñu borom subhanahu wa taala li nga xam ne moo xewoon ci moom. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jànge loolu, dafa laaj saxaaba yi ne leen atadruuna ma axbaaruha, ndax xam ngeen lan la suuf di nettali? Ñu ne ko allahu wa rasuluhu aalam, Yàllaa ko yonenteem dañoo gën a xam li suuf di wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne fa inna axbaaraha an tashhada ala kulli abdin aw amatin bima amila ala zahriha. Maanaam li suuf di nettalil Yàlla ëllëg suñu borom subhanahu wa taala mooy seedeel bépp jaam boo xam ne nekkoon nga ci kawam, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, la muy seedeel Yàlla mooy lépp loo doon def ci kawam moom suuf, suñu borom subhanahu wa taala dina laaj suuf, suuf nettalil ko lépp, suuf nettalil ko lépp. Lan la suuf di wax? Nee na bu ëllëgee suuf dana koy wax naan ko diw de amilta kaza wa kaza fi yawmin kaza wa kaza, maanaam diw bis sàngam defoon na nangam ak nangam ci bis sàngam ak sàngam. Nee na ëllëg suuf loolu lay nettalil borom bi subhanahu wa taala. Kon loolu ku koy bàyyi xel di nga gën a góorgóorluwaat bu baax a baax a baax, di gën a moytandiku bu baax a baax a baax a baax a baax ci lépp loo xam ne rek suñu borom subhanahu wa taala tere na ko. Ba tey jëlee nañ ci ku ñuy wax Abi Saïd al-Xudri radiyallahu taala anhu, mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na man de naka laay xéewloo ci àdduna, naka laay xéewloo, naka laay amee bànneex ci àdduna, te kii nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala dénk buftu bi, nga xam ne moo war a wal buftu bi àdduna tukki, sex na ko bay xaar ndigalul Yàlla. Kon man nan laay bànneexoo ci àdduna? Bi mu waxee loolu keroog, nee na saxaaba yi wax ji dafa diis ci ñoom lool ba daanaka dañoo xaw a gëlëm, xamatuñ fu ñuy jaar, xamatuñ lu ñuy wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen wax leen rek xasbunallahu wa nihmal wakilu, di leen wax rek xasbunallahu wa nihmal wakilu, wax leen rek ne Yàlla doy nañu tey wàkkil nañ ko suñuy mbir, Yàlla doy nañu tey wàkkil nañ ko suñuy mbir. Ba tey jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na képp ku ragala bañ a àgg fa nga jëm da ngay teel a jukk. Maanaam képp ko xam ne ragal nga bañ a àgg fa nga jëm, nee na da ngay teel a jug. Ci misaal, koo xam ne da ngay dem ci barab bu sori te ragal guddee, nee na da ngay teel a jug. Boo teelee jug rek man ngaa teel a àgg. Mu ne marchandisum Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala de dafa seer lool, yombul, dafa jafe. Te marchandisum Yàlla moom mooy àjjana. Maanaam dafa bëgg wax ne képp koo xam ne daal bëgg nga àjjana, góor-góorlul Ci jaamu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, te farlu ci jaamu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, ndax kat àjjana yombul, te àjjana mooy marchandisum Yàlla te yombul. Mu misaal ko ci koo xam ne dafay tukki te bëgg a teel a àgg fa mu jëm, maanaam la koy tax mu teel a àgg rek, bu amul benn ngànt, mooy mu teel a jug, mooy mu teel a jug. Ba tey jëlee nañ ci Aïcha radiyallahu taala anha, mu ne déggoon na ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama, mu ne bu ëllëgee yowmal xiyaam sunu boroom subhaanahu wa taala dafay dekkal nit ñi ñu doon ñoo xam ne dañuy rafle, def tànki neen. Bu dee góor goo xam ne dafa xarafoon, xaraf ba duutu ca nekkati. Bu dee jigéen gu xam ne ak ndawam dafa dañoon itam, ndawam nga day daal di dellusiwaat. Nga xam ne kenn ku nekk rek na nga gane woon àdduna rek, noonu ngay delluwaatee ci sunu borom subhaanahu wa taala. Nee na ñépp def yaramu neen. Nee na Sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha ne ko: waaw yow yonente bi Yàlla bi, loolu moom dana yéeme di, ñoom ñëpp dajaloo ci benn barab, góor ñi di xool jigéen ñi, jigéen ñi di xool góor ñi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yaa Aïcha, mbir ma de tar na metti goo xam ne duñ ko sax tal, maanaam du leen sax yitteel naan kii ma dendal góor la wala jigéen la. Kenn ku nekk rek sa mbirum bopp moo la fay doy sëkk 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 ak nooy muccee, waaye doo xalaat sax naan kii góor la wala kii jigéen la, kii góor la wala kii jigéen. Su ko defee xaddis boobu nag dafa wane ne ñëpp dañuy rafle, kenn du sol yére. Waaye am na ci beneen xaddis boo xam ne nag boo ëllëgee yomal xiyaam suñu borom subhanahu wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, nee na ki suñu borom subhanahu wa taala di njëkk a solal yére mooy sunu maam Ibrahim, sunu maam Ibrahim. Kon bu ñëpp génnee seeni bàmmeel rafle itam, dana ci am ñoo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dina leen solal ay yére. Nee na nag kañuy njëkk a solal yére mooy Seydina Ibrahim, bu jàllee moom Seydina Muhammad moo ciy topp. Su ko defee ñu topp noonu ñu baax ñi rek, kenn ku nekk rek say jëf ak sa daraja na mu toll rek ñu wutal la càngaay lu toll noonu. Kon bunt boobu foofu la yam, muy baabul xawfu, di bunt boo xam ne itam bu mat a bàyyi xel la, boo xam ne fàttaliku ko ak di ci xalaat ak di bàyyi xel ëllëg dina jariñ lool doomu aadama bi. Ñuy gën a góorgóorlu itam ci tuubal Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala sunuy bàkkaar, ndax yii yëpp rek ku Yàlla jéggal rek daanaka yëpp sax doo ko fa daj. Kon nañuy ñaan Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala mu jéggal ñu, waaye ñuy rafetal itam sunuy jëf, di rafetal itam sunuy jëf. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.